Barkeb borom Touba, barkeb Jaalibatul Maraaxib. Asalaamaaleykum mbokki jullit, mbokki taalibe, mbokki mi fépp ñu nekk ci àdduna ak dëkk bu tedd bi Touba, rasallahu taala min kulli makruhin. Waaye ci bërëb bu tedd bi di jumaa ji, urumu jumaa ji, fii ci jullikaay itu borom Touba bu tedd bi nga xamante ni moo njëkk a nekk jàkkay borom Touba bi mu nekkee fii ci dëkk bi laata muy dem ci géej gi. Waaye ci urum bu tedd bi, ci jotaay bu tedd bi, jotaay Jaalibatul Maraaxib bi, jotaay 313 Jaalibatul Maraaxib diggante takkusaan ak timis. Waaye ci jamono sedd bi muy ñeenteelu àjjuma ci weer wi rek, ànd ko waa kuréel Jaalibatul Maraaxib. Ñu ngi siyaar bu baax suñu jëwriñ Sëriñ Bara Fall ëxlu xasida, Sëriñ Bara Fall Mafatul Bichri, Sëriñ Bara Fall Murid, Sëriñ Bara Fall communicateur, maanaam porte parole kuréel Touba arasahallahu taala min kulli makruhin, waaye porte parole lu xasida yëpp ak fépp mu dem te ñu fiy def lu baax. Ñu siyaar bu baax suñu jàngkat Sëriñ Bara Cubb Nuuru Daari ni, Sëriñ Bara Cubb Jaalibatul Maraaxib, Sëriñ Bara Cubb xasida. Waaye ñu siyaar baax suñu jëwriñ Sëriñ Naar nga xamante ni ku ne xam na Sëriñ Naar Sëy. Siyaar baax Sëriñ Cheikh Sëy, jàmbaari Touba, ñu ko doon décoré àjjuma bee ñu génn ci jàmbaari Touba ñi nga xamante seen taxawaay dafa rafet ci dëkk bi, moo tënk ko ci ëllëg Amadou waaye misaala Touba lahum usmaha bin mu bokk ci kenn si ñu doon sargal. Macha Allah, suñu borom dogal ñu muurloo ko te am ay ndam yi ko gën a yaatu, barke borom taxas yi. Alhamdulilah rabbil alamin. Kon nag gis ngeen ko, waaw.
وبكلامي يوم بالإسارة إذ مريدا يطلب الإنارة يا من يقول لي ما أختار صل على من اسمه المختار.
Kon gis ngeen ko mbokki taal yi, Touba ngi nii, ngont Touba ngi nii, ngont Ndar la doon wax, waaye léegi ngont Touba la ñuy wax, ngont alxuraan, ngont xasida, ngont waxtaane sëñ bi, ngont lépp lu baax rek mu nekk nii ci dëkk bi. Xam naa ñu ngi fii ci nag li ñuy wax weeru muharram bi, ñu toll ci maanaam 22 yi. Ku dégg loolu nag sa xel dem ci maa màggal gu mag gi. Kon nag yëpp ay wàccaalu màggal, wàccaayu màggal. Ñu ànd koog suñu kuréel gu tedd gi muy waa kuréel alal maam Cheikh Ibrahima Fall, ci njiital suñu jëwriñ général Omar Seck, ñu koy ñaan suñu borom gën ko tawfeex ak wér, waaye jiital soxna Diagne Cissé Jaalibatul Maraaxib. Waaye ñu siyaare baax suñu jëwriñ sëriñ Maraxib Ndiaye ci liggéey bu tedd bi nga xamante ni moom la jiite, ànd ko mbokki taalibe yi, ànd ak sëñ Baaba, ànd ak ñoom sëñ Njenne, ànd ak mbokki taalibe yëpp. Gis ngeen ko, ñëpp a ngi nii. Waaw, Ahmada ngi lay siyaare bu baax jëwriñ. Ñu ngi nii. Kon nag ñu ngi koy siyaare mbokki taalibe yëpp, liggéey bu tedd bi ci urum bi, ñaan seen borom dafa ñu tawfeex. Gis ngeen jëwriñ du sonn, du taay, du noppalu ci wàllu joxe yi, wàllu liggéey bi, wàllu bernde yi, wàllu lépp lu baax incha Allah. Gis ngeen ko. Kon nag ñu ñaan seen borom gën ñoo defal tawfeex. Tuubaa ngi nii, maanaam dëkk bu tedd baa ngi nii, maanaam waa axlu xasida yëpp a ngi nii, suñu Mor Ñas a ngi nii, maanaam ak mbokki taalibe yi, Sëriñ Fallu Mbeng ak mbokki taalibe yëpp. Macha Allah, xol daal gën naa seddati, xol gën naa seddati, xol gën naa seddati, jëwriñ, xol gën naa seddati. Waaw, kon nag gis ngeen ko, ñëpp a ngi nii. Suñu jëwriñ Sëriñ Malick Guèye Mafaati Bisri moo nekk ne, mbokki taalibe baa ngi nii, ñëpp rek, macha Allah. Kon nag ñu ngi ñaan.